Mbas mii di Covid 19 tax rek ñu tëjoon frontière bi nga xamante ne moo nekkee diggante Sénégal ak Mauritanie. Loolee rek dal di jur jafe-jafe yu bari ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di commerçant yi nekkee ci Richard Toll.
Ah, mbas mi daal laal nañu lool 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 lool. Yàq na suñu liggéey yëpp. Keroog ba ñuy arrêté, bagage bu bare la ñu dugal, lépp a yàqu. Te gisuñu kenn ku ñu si dimbale wala kenn ku ñu si wallu. Boobu ba léegi noo ngi toog, njaay mi doxatul, da ngay jënd bagage muy yàqu, ngay sànni. Gisuñu kenn ku ñu si dimbale, gisuñu kenn ku ñu si wallu. Boobu ba léegi noo ngi toog. Safoor yi bu nu liggéeyul, nun duñu liggéey. Safoor yi seen dem dem bareetul. Frontière yi buñ ko tëjee, dem ak dikk bi dootul bare. Bu frontière bi ubbee, njaay bi dana tane. Da nga daan jënd ay bagage, jënd di jaay, léegi loo teg mu yàqu. Mango jaa ngi nii, gis nga, léegi loo jënd rek day yàqu, da ngay seppi rek di sànni. Mbas mi laal nañu lool. Suñu doom yi liggéeyatuñu, tey tailleur lañu, liggéeyuñu ba léegi. Ñoom gisuñu sax kan moo leen dimbale, kenn dimbalewu leen. Waaw, ñun daal ñoo ngi nii toog ci garage bi di xaar Yàlla.
Liggéey moom, li gën a nekk suñu jafe-jafe si liggéey mooy, wax dëgg Yàlla, des fois dañuy jóge fii si garage bi dem frontière Mauritanie, ndax soit gars yi génn si frontière, des fois dañ koy jaay foofu. Mais depuis bi ñu barré frontière ba léegi, daa feeñ si ñun bu baax a baax a baax a baax. Dañoo paralysé quoi, dañoo paralysé bu baax. Mais nag fekkoon tijji nañ frontière moom, wax dëgg Yàlla, kon moom dina demee neneen quoi. Mais frontière bi ñu tëj paralysé na Richard Toll, paralysé na Rosso, wax dëgg Yàlla.
Waaye nag ba tey ci seeni kàddu ñuy xamle rek ni bokk na ci yeneen jafe-jafe mu di inondation yi nga xamante ne tax na dem bi ak dikk bi dal dinay jafe, te it lépp loo xamante ne ci seeni bagage rek war nañ ko yóbbu day daldi rek gën a cher ci wàllu transport. Dolli ci nag ba léegi rek ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen war a taxawu, te it muy ñi nga xamante ne ñoo yor mairie bi, ba léegi gisaguñ leen ci wàllu taxawaay.
Maire bi daal nun joxuñu dara. Ñun daal ñun ñu toog fii gisuñu dara. Bindoon nañu nag, xëy na dafa génn ko, waaye gisaguñu dara daal. Ñoo ngi toog nag. Yàqal nu suñu liggéey bi yëpp, suñu koñ yi kenn mënul jàll. Kenn mënul jàll. Bu tawee bala ngay ñibbi da ngay sonn. Da ngay xuus ba sonn. Yoonu caabax bi moom, lu nu mën dimbalee rek nan nu ko si dimbalee ci lu mu gënee gaaw.
Koñ yi léegi kenn duggatul, kenn génnatul. Bala ngay xëy sonn, bala ngay wàcc sonn. Taximaan yi koo wax mu ñun la ay 1000, 1500, 2000 ci koñ boo xamante ne 200 nga doon fay, 500. Bagage yi mëntul dem, mëntul dëkk. Kees, benn kees banaan da nga ko doon jëlee Ndar fii di fay 500, bu tawee 1000 francs ngay fay. Loolu yëpp daf ñu si yàqal lu bëri. Bagage yi daal lépp métti. Bagage balaa dugg il faut nga dédouaner, il faut nga def lu ne. Oto dematul, oto dëkkatul, moom daal lépp métti.
Non, man nag ndimbali damaa yaakaaroon ne Macky Sall bi mu koy wax dafa fàtte marché ambulant yi quoi. Man moom dama yaakaar ne franchement parler dañoo fàtte marché ambulant yi, ndax ñun moom amul benn marché ambulant bu mën a taxaw ne jot naa lii sama loxo, amul. Ah, man boog gisuma ko quoi.